Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum wa baad. Mbokk jullit yi, ginnaaw ba ñu santee suñu borom subhanahu wa taala, julli di sëlmal ci yenant bi, di ko ñaanal mbokk ci àndandoom, ñi ngi dëkk ci waxi Ibnu Xizaam bi. Imaam Ibnu Xizaam imaam bu mag la, ci waxam ju am solo ji nga xam ne fàttali la ñeel ma, ñeel leen, ñeel xeet wi yépp. Te muy ne: unzur fil maali wal xaal wa siha ila min dunika, wanzur fi diini wal ilmi wal fadail ila min fawqika. Mu ne day doomi aadama bi war na fu mu toll mbirum am-am ak melokaan, xaala li nga nekkee ak wér-gu-yaram, nga xool ca ña nga tane, ndax nga mën a doy loola nga yor, sant ca la nga yor ak na nga nekkee. Waaye bu fekkente ne mbirum diine la ak xam-xam ak ngëneel, xool ca ña la tane. Doomi aadama bu téenee tuuti na xool suuf tuuti. Bu dee da ngaa wér, xoolal ña nga xamante ne wéruñu, ña nga hôpital tëdd. Bu dee da ngaa nekk hôpital tëdd, xoolal ña nga xam ne jiitu nañ la te xamoo lu ñu nekkee ci seeni bàmmeel. Kon lu waaye mën a nekkee rek, am na ku tane, am na ku mu tane. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala di tagg ñaari jigéen ci aljanna, qaasiyaatu tarf ak maksuratun fil qiyaat. Ismu faayil ak ismu maf'ul la boo demee ci naxu. Maanaam dafa am ki nga xam ne dafa sajjal boppam xefam ci borom këram, kookoo ëpp dara. Ki ci des nag dañ kaa tëj ca tataya, amaana bu ñu ko génnee woon mu xool lu mu war topp. Kon doomi aadama day doyloo la nekk ci moom, la mu am. Doomi aadama saa yu xéewale xoolee ci kanamam rek, ndeyjoor ak càmmoñ, dana gis ay xéewal yi nga xam ne war na cee sant. Waaye nag sant moom kuy fàttaliku moo koy def. Wa man araada an yazakka aw araada sukura. Yàlla nañu Yàlla dimbali ñu bokk ci ñuy sant. Asalaamaaleykum wa barakaatu.